Loolu moo ci gën a ëpp. Ni nga koy defee itam mooy yow li teew sa xel rek ci ngay wax, dangay tàll sa loxo ba pare itam ak toroxlu, ndax yooyu yëpp ci ay teggin dafa am ay teggin, da ngay toroxlu. Wax ne ko suñu borom di wax ak moom mu mel ne dangaa toog ak moom, te bul sikk ne yaa ngi toog ak moom. Parce que gis nga Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne yaa ayyuhal muridu. Xam nga Sëñ Tuubaa moo wax ne yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil aman. Dafa wax ne suñu borom boo koy tudd, moom mi ngi lay tudd, mi ngi lay fàttaliku. Boo koy fàttaliku mi ngi lay fàttaliku. Maanaam bis boo toogee di fàttaliku Yàlla nii, yaa ngi mel ne ku jataay ak suñu borom. Waaw, ana jaliisu man dakara nii la suñu borom wax. Boo toogee rek xamal ne maa ngi toog yow. Ni nga koy defee, ni ma ko waxee léegi, da ngay wax ci wolof. Maanaam da nga ko njëkk a tagg, doo ko wax ay say aajo. Aajo yi nag na nekk nag aajo yi alaaxira moo ci gën. Mooy ñaan ko njub ak mu leeral sa xol ak musal la ci bàkkaar yeeg yu ne demee. Suñu borom, yow yaay ki xam, yow yaay ki man, yow yaay ki sañ, yow rek yaa am kàttan. Man sa jaam laa boo xam ni awma benn kàttan, xawma dara, mënuma dara. Lépp lu ma am yaa ma ko jox, lépp lu ma man it yaa ma kàttanal. Kon maa ngi tuub, di jégglu, di ñaan lu ma mës a def nga jégal ma ko, di ñaan nga bañ ma bàyyi mukk, ndax boo ma bàyyi rek sama mbir dara du baax. Waaw, noonu ngay wax ak moom la bëgg a wax. Dégg nga yooyu wax boo ko dee wax par 10 minutes par jour, diir su néew nga yëg jeexital ci sa xol. Parce que loolu day dundalaat sa xol, day dalay joxaat beneen contact ak sa borom. Te it loolu bu yàggeetu da ngay yëg ne yow maanaam boo ko def sax da ngay maanaam sa xol day tooy, ngay jooy. Waaye loolu moo gën a baax ba tey nga kon ne. Yaa ngi rek gis nga loolu li ma ci bëgg wax mooy fi ñu ko jànge mooy Serigne Touba. Serigne Touba gis nga ci loolu lañ ko xamee. Fi ne xasida yi ñu bari dañ doo xam ne muy firi. Waaye boo ko xamoon doo ko mën a jàng sax, ndax noonu lay waxee. Gis nga moom dara wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Nee na bis bu ma dara jotee wala ma am benn aajo, dama bàyyi ba guddi ma woo ko moom suñu borom. Gis nga bu ko masaa di woo, gis nga daa wax ne yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaak wa raditu anka. Daa ne yow suñu borom, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxut it dama lay gërëm rek te muñ, ndax joxe xañe moom yow rek yaa koy defee.